Ko xamee tabaarakallaahu, muy kenn koo xamee ni rek taalibe la. Xam naa ni ajjuma ju ne liñ ci man daanu ci ñëw ànd ceeg yéen, kenn ku ne mën a dégg li nga xam ni moom la ñuy def. Nu ziyaarante, baalonte ak jéggalante ak lii nga xam ni ma ngi bëgg a agsi ci sunu kaw, muy weeru koor wi. Macha Allah, yal na Yàlla yóbbu ci ak jàmm te wooye falal nu ko. Yacine Demba ngi nii. Na am na benn waay boo xam ne mag ma naan jaga, waaye léegi ma ne ko sëñ bi daal, xam nga lu mu doon la ma daan wax rek, annonce ba ma daan annoncé daal lay annoncé waat. Koor gi moom, bu ma tàmbalee émission yi, boo duggee nuyoo bu wax ju gudd, waaw, salaamaaleykum njaga, na nga def, yamal foofu, keneen woote, ndax wàññil rajo beeg yooyu yëpp dootuma ko man. Yacine Demba ma ngi noonu de, tabarkallaahu. Léeg-léeg man leen nit léeg-léeg mu naa la koor gi jàpp ma, may ko yore boo Yàlla bàyyi la mënatu laa teg lu la jàpp. Yàlla Yàlla dolli ndam. Xam naa ni ci kanam tuuti danañu ànd ak ministre sëñ Mbacke Ndiaye, ndax daana dadaa woote fii, waaye tey noo koy woo, ndax bis bu màgg bu muy defal sëriñ Mbacke Madina. Waaw, kooku fàttewul fa mu bàyyi ko. Bis ba ma ngi koy defee ca institut islamique. Incha Allah léegi ci kanam danañ ci ànd ak moom. Xam nga programme yi koor yet dafa xaw a changé tuuti. Musique orientale am na fi, tabaarakallaahu. Sunu xarit Ibrahima Cissé moo koy def, nga xam ne tabaarakallaahu yàgg nañ koo dégg ci rajo yeeg télé yëpp. Man maa ngi ko xamee woon ca Walfadjri, muy xal, muy nit ku yaru koo xamee ni tabaarakallaahu taxawaayam ak yitteem. Xam naa ni annonce bi di ngeen ko dégg moom itam, ni ngeen déggee yeneen annonce yi. Musique boo xam ne arabe lay wax ak mu di ko leeral, ndax moom itam ni mu koy defee dafa am solo, ndax dañuy teg musique arabe ba pare, mu wëlbatikuwaat leeral la li waa ji wax. Loolu dafa neex, loolu dafay neex, parce que da ngay xam ni kii lii lay way, te musique arabe moom dafa neex. Xam nga ko mel ni ñoom Samir Youssouf moom nga xam ni tabaarakallaahu borom way wa neex la, jéggi na sax ba ca ñoom Umu Kalsum ak ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, waykat yu bees yi, tabaarakallaahu, yooyu yëpp dafay am solo. Kon mbokk yi, ma ngi noonu, ñu ñëw nag ci léegi. Xam naa ni bu ñu àndandee ak sëñ Mbacke Ndiaye ba noppi nag, sunu Yacine Demba nee na ma conseil yi mënut a ñàkk, ndax réew mi yëngu gi muy yëngu daa mën a ñàkk. Waaw, Yacine Demba, demal ci kii Cheikh Tidiane, mu wool ma ministre bi gaaw. Mu ngoog, tabarakallaahu, bu ko defee ñu àndandoog moom, ndax sëriñ da cee bokk. Xam nga li wolof yi naan tubay ka paate képp ci boole, léeg-léeg dañ koy def nag, léeg-léeg daf koy laaj. Waaw, tubay paate képp ci boole, waaw, borom tubay bu jàngoo rek war a sol, te sëriñ da cee bokk. Te sëriñ moom, xam nga ki la war a takk tukki bu la àbbeeg teg wóoroo bañ. Waaw, ki la war a takk tukki, ki nga xam ne yaa ngi mooma jamono yi ne ma ngi dugg ci rajo bi di yokk émission yëpp lay dugg, bu amee bis bu toll noonu dañ caa war a taxaw ak lu mën a xew. Kon tabaarakallaahu, xam naa ni daanu ñëw ànd ak moom. Bu ko defee, bu nu àndee ak moom ba noppi nag, ñu ñëw nag ci sunu ndénkaane yooyu muy conseil yi, incha Allahu taala.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu.
Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarakallaahu. Yacine Demba, comme kay ñëwagut, xam naa ni waa Yacine Demba lii baax na ci koor gi de, barke yonent bi, lii kopp fonde, xam nga lii doy na waar. Ah, wax dëgg Yàlla, kopp fonde bu kafin. Man fi ne damaa ne ci lu may dëgëral, luy dëgëral yaram bi ba nga xay bu koor gi yegg seeg jàmm, incha Allahu taala dinaa ko mën a tenir. Seetal ma kooku ba xam kan la. Defe naa ni ministre bi la, incha Allah, muy Serigne Mbacke Ndiaye mi ñu duppee Serigne Mbacke Madina. Mu am nag bis bu muy delloo si di ko defal Serigne Mbacke Madina tey ca institut islamique. Ñu bëgg ko cee jël 2 minute balaa mbooloo mi démarré. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, tey moom xaw ma jëluma la pour ak chroniqueur, waaye dama lay jël ngir beneen cadre.
Waaw.
Li nu ci gën a neex rek mooy fàttewoo fa nga bàyyi ko, fàttewoo la nga doon, fàttewoo li nga am ku la ko may.
Déedéet.
Dama lay bàyyi nga dugg ci bis beeg noo koy defee ak fan la ak ban heure la ñuy door.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, maa ngi lay gërëm, di gërëm oustaz Mor, di gërëm.
Alaaji Assane Gueye, di gërëm boobu tout le groupe Futurs Médias, di rafetlu liggéey bi di ma koy waxee saa su ne rek. Ah, li xew nag mooy dañu am bis bu nga xam dañ koy taxawal, tudde ko xamle Serigne Mbacke Madina, ndax jàpp nañu ni ku mel ni man, maanaam damaa teg tànk ci génération bu bi bii waa ji jeexal, muy mag ñi, teg tànk ci génération ndaw ñi, mën a wax ak ñëpp.
Ndeysaan.
Kon loolu bu amee, dañu am waru garu fexe ba ndaw ñi xam kan mooy Serigne Mbacke Madina, ndax ñu jariñu ci. Ndax koo nga xam ne Serigne Abdou Lahad waxoon na ni bu Serigne Touba dellu si woon jamono, moom mii du soppi toogaay. Serigne Abdou Lahad waxoon na ni sët la boo nga xam ni cëru doom la yor.
Ndeysaan.
Muy koo nga xam ni ba mu ànd Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Baye bu tedd bi, Serigne Mouhamadou Moustapha, le premier xalifa Serigne Touba, yóbbu leen gànnaar. Ba ñu dellu seen naar ba leen yorewoon, dafa ne sëñ Modou Moustapha: jur nga sa baay, jur nga sa bopp. Ndax Cheikh Mbacke mii de yow a.
Ndeysaan.
Waaye Serigne Mbacke Madina mii Serigne Touba la.
Est-ce que.
Ñu digaloon ko it saa bu xëyee wàcce kaamilu alxuraan, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde wàcce kaamilu alxuraan. Serigne Mbacke Madina dem ba ci jamono muy wàcce ñaari kaamil.
Ndeysaan.
Ñu laaj ko, mu ne: ah, man kat sëñ bi def maa digalu ne naay wàcce kaamil, Cheikh di wàcce kaamil, te Cheikh maa ko ëpp jot. Kon su xëyee wàcce bosam, wàcce bosu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tudde ko Serigne Mbacke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Muy jëmm joo xam defal na ñëpp, waaye man daf maa defal lu mu defalul daanaka kenn ci ne ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ndax wax naa ni xëy na li ma mën a yëkkati sama loxo wax ko ci Serigne Mbacke Madina, ñi ko mën a def bariwul. Ndax bis ba Yàlla defee mu juddu, ndax sama baay nettal na ma ni bisu keroog, ni mu ko daan defee, dafa togg ay añ di ko yóbbu kër sëñ Mbacke Madina. Saret bi ko doon jël si yeex a ñëw, sama yaay yanu ko yóbbu. 2 heures la ko yóbbu, 5 heures mu am doom, muy man mii. Sëñ Mbacke Madina bind ci loxoom toqantal, mu dugal ko sama gémmiñ, moo jëkk a dugg sama gémmiñ.
Est-ce que.
Kon defal na ma lu mu defalul ñu bari. Kon ma jàpp ne xam ko njariñu askan wi la, njariñu surtout ndaw ñi la. Te nag dundam lépp dafa effacé woon, kenn mësu ko dégg ci dara.
Tabarkalla.
Masa ñëw nekk fii ci xaar Yàlla. Sëñ Abdou Lahad ñëw gane si sëriñ président Abdou Diouf. Ni ko Yàlla xamal na ni bisu tey de sëriñ mii ku ko gis sa yaram aramal na sawara. Président Abdou Diouf ànd ak moom dem ziyaare gi sëñ Mbacke Madina. Kon jàpp naa ne jëmm jooju, fexe ba ndaw ñi ko xamul gën koo xam, lu ñu leen di baaxee la.
Macha Allah.
Looloo waral ñu taxawal bis bi tudd ko xam na sëriñ Mbacke Madina.
Est-ce que.
Jaar ci sëriñ Ibra Mbacke mii sama sëriñ, sëriñ Ibra Ñaamar.
Sëñ Ibra Ñaamar, waaw.
Bi ma ko waxee mu rafetlu ko, ni ma waaye maag yow nag dañoo bokk am ku ñu yilif. Yeggal Touba ci sëriñ Cheikh Bombali. Ma dem waxtaan ceeg moom, mu ne ma am nga ci ndigal, am nga ci ñaanal, am nga ci jàppale. Ñu daal di lancer bis bi, bëgg ko def tey jii. Tàmbali ko 4 waxtu ci institut islamique fii ci biir grande mosquée Dakar. Nañ koy tàmbalee nag mooy wàcc kaamil boo nga xam ni dama ci gërëm sëriñ Cheikh, sëñ Saliou bu sëñ Cheikh Béthio. Ndax dama ci waxtaan ak moom, mu woo ay taalibeem, jox leen ndigal. Ni leen wàcce kaamil moomu kat lu mu xat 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 dem li ngeen taxawu ci ko.
Ndeysaan.
Kon ñoom ña nga fa ànd ak taalibe sëñ Mbacke Madina yi pour war a def wàcce kaamil bu 4 heures jotee.
Waxtaan wa ku koy def nag?
Bu ñu jullee ba ah.
Ma ni waxtaan wi ñu koy def.
Waxtaan wi nag, sa xarit, sa doomu ndey, sëñ Mam Mor kennal Sëriñ Touba mi nekk RFM.
Macha Allah.
Moo koy def. Mook sëñ Alaaji Fàllu bu sëñ Abdou Xari. Kooku nga xam ne daanaka la sëñ Mbàkke Madina yar.
ko xam sëñ Mbàkke Tabarkalla.
Kon ñooñu ñoo war a def waxtaan wi, bu 9 heures jotee lañ koy tàmbali.
Macha Allah.
Mu am na ci biir kër sëñ Mbàkke Madina kenn koo nga xam ne kenn la ci. Muy Alaaji Baara Mbuub mi ngeen xam. Nekkatu fi tey. Waaye ñu jël ko di ko fàttali ko bis bi, moom ak njabootam yëpp. Muy sëriñ boobu ak i rakkam. Jël keneen koo nga xam ne kenn la ci sëriñ Cheikh Bombali, muy ministre Dame Diop. Def ko parrain wu événement bi. Ndax la mu di murit. Sëñ Cheikh boole ma ak moom. Saa bu ma demee kër sëñ Cheikh fekk ko fa. Kon loolu moo tax taalibe googu la ñuy topp. Wane ne kat taalibe yi ña nga fu ne. Ña nga ci usine ya, ña nga ci gouvernement, ña nga ci assemblée, ña nga fépp. Biral loolu moo tax ñu jël Dame Diop jagale ko bis boobu.
Macha Allah.
Di ci woon ak taalibe yeeg, mbokk yeeg, jullit yeeg, bépp sénégalais daal ñi ngi la ciy woo, ak taalibe Serigne Mbacke Madina yi ak turandoowu Serigne Mbacke Madina yi.
Incha Allah.
Loolu daal, oustaz, mooy bis bi. Lancé nañ ko nag, waaye li ma koy wax gars yi, kon ma lu tax waxoo ma man la ñoo ci bokk yam. Màggalu Tuubaa kenn du xaar ku la woo, gàmmu ga kenn du xaar ku la woo, màggalu Serigne Mbacke Madina kenn du xaar ku la woo, ku ko dégg rek jógal. Ñun li ci di suñu cër yaakaar nañ ñi ngi koy def.
Mooy taxawal ko, def ci li ñu mën, yëgal ko askan wi. Ah, kenn ku nekk nag la nga ci ñëw di ca barkeelu, maanaam fekki si bis bi. Sasuñu ci kenn lenn nag, lu dul ñëw rek fekki si bis bi. Ku mën a dem ci wàcc kaamil bi baax na, ku mën a ñëw ci guddi gi baax na, ku mën a def ay seede ci Sëriñ Mbàkke Madina baax na. Mu am ay jàngkatu xasaayid yoo nga xam ne ak ay jàngkat yoo nga xam danañu ñëw, am lu ñu barkeeloo jëmale ko Sëriñ Mbàkke Madina.
Tabarkalla sëriñ, yow wane nga yoon.
Jërëjëf.
Ndax xam nga nit lu muy wax te du ko jëfe, daanaka amatul sens.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit bu naan man fépp laa bokk ak man damaa bëgg sëñ beeg, damay dund sëñ beeg, damay def nee te après yenn saa yi sax kenn du la seen ci yenn yi.
Waaw.
Waaw, dafay am solo. Xam naa woote beet yow moom xam nga ci lépp nga bokk. Waa ñëpp nga mën a defal.
Dëgg la.
Defe naa ne suñ la fayee sa bor, bu la réew mi fayee sa bor, jàpp naa ni kenn du fa xaj, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax yii rek ci nga mën a xamee ni ndekete yow li nga doon def am na solo lool.
Dëgg la, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la yiw, yow ñëpp nga am leen teel ak njub.
Amin, amin, amin.
Defe naa man nag kenn du ma fa jiitu, ndax man bokk naa ci ñi ko jëkk a yëg.
Yow déet, yow laa ci jëkk a waxal de.
Tabarkal, damaa ñàkk pëseef nag.
Yow laa ci jëkk a waxal.
Tabarkal, ndeysaan.
Ak sëñ Atex Mbàkke mii di bu sëñ Fallu soxnaam.
Ndeysaan.
Ñooñu laa ci jëkk a waxal.
Macha Allah.
Ñu ne ah, loolu de yow gis nga lag ma ci wax ak moom it lam ma ci wax.
Ndeysaan.
Loola moo ma ci may courage ma continuer ci biir. Xam nga oustaz, kenn ku ne da nga am foo bokk, du tor na nga jàmbu ñëpp bëgg ñëpp.
Lay dëgg la.
Man xëy na bu dul woon yenn yi kenn du xam fu ma bokk, waaye nag nit ki fi mu bokk, daf koy fésal, daf koy wéral, daf koy dundal, daf koy màggal. Ndax bu ku nekk defee noonu fépp baax.
Tabarkalla.
Ku nekk fa nga bokk.
Waaw.
Da nga koy fésal, wéral ko, dundal ko, dëggal ko ci yar ak teggin. Buñ ku ne defee loolu rek fépp dina baax.
Lépp ni teg. Mise en place kañ lay doon, ban heure teg teg teg?
8 heures ba 8 heures 30.
8 heures ba 8 heures 30.
Kilifa yi ñëw ñu installé leen.
20 20 heures.
Bu ci Yàlla 21 heures ñu tàmbali.
Ah waaw,
waaw, loolu daal moom la ñu bëgg buñ ko Yàlla mayee.
D'accord, tey kon lay doon foofu ci institut islamique ci grande mosquée. Jërëjëf.
Waaw.
Waa kay, tabarkalla, ma ngi noonu Serigne Mbacke Ndiaye, bokk ci lépp nag, tabarkalla, yàlla na Yàlla dolli ko ndam. Xëy na matale lépp mënta nekk, waaye nag nii mu def am na solo, ndax ku nekk am na ñuñ du ñu yëngal yi, yeneen la ñuy yëngal, waaye moom fàttewul fa mu jógee, nañu ko meññee, tabarkallaaw. Xam naa Yacine Demba, kon de dañuy jàll ci leneen xanaa dénkaan yi. Waaw, man damaa démissionné wan sax, fàtte naa ko wax sëriñ mii sax ni ko démissionné naa. Xam nga réew mi fi ne nii neexut a waxe. Réew mi boo fi waxee dëgg leen jàpp si la, ndax doy na waar. Waaw, te ma ngi noonu, kéemaane na te koor gaa ngi ñëw, doy na kéemaan. Waaye xanaa ñaari baat rek Yacine. Conseil yi moom xam nga man présidence laa koy dugal, jox leen ko ni leen jéem leen koo kii. Am naa bu ma ci seen nag ni waxoon naa ko te gaa yaa ngi koy jéem. Waaye fi réew mi toll ci ay bànneex, fi réew mi toll ci Yàlla di nu defal ay ndam, fi réew mi toll ci neex-neexu àdduna, ah, waree su cee sotti kaani mbaa xorom. Dégg nga? Waaw, Yacine Demba, réew mi fi mu toll ci nit ñi seen xol yu féex yi, seen xol yu sedd yii, seen àndandoo gu kii gi, boo waxee ñu ni bu réew mi maasee doon benn, loolu sax dama koo gëmut. Ay réew mi ma saa bu ñu maasee doon benn, dañ réew mi maase wuñu doon benn. Xoolal Yacine Demba, réew mi maase wuñu doon benn. Lu leer laa lay wax de, ñun sénégalais nag moom dañuy wax rek nii rek. Waaw, Ibrahima Cissé, réew mi maase wuñu doon benn. Yàlla xam na lii ma lay wax dëgg la. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon, boo leen tëralee benn waaye ñu rendi ko léegi ci sa kanam. Yaa ngi gis rendente gi, rayante gi, defante gi lu ñaaw. Maanaam wax gi nu koy wax, jëf ji tolluwu ni. Maase gi doon benn, matalaguñu ko. Yàllaa dogal rek nag sunu yëf yi di ñëw. Xoolal, Yàlla tey sax Yàlla yoonam daa newul ci loolu. Fi ne nii bu nit ñi doon rayante, li mu leen war a jox da leen koy jox par force. Xëy na maase doon benn, boole xol yi muy benn moom loolu daa war. Boo bëggee dara ak boo bëggut dara, boo bëggee ay xéewal ak boo bëggut ay xéewal, loolu day li war. Rawatina ci ay jullit. Yàlla nee na ñaari jullit bu ñu merentee ci bii temps, buñ cee tolloo mënatuñoo ñaan lu am. Waaye teewut nag Yàlla lam nar a def dana ko def. Kon su ko defee yii xew ci réew mi, Yacine Demba, maa ngi ñaan état wu Sénégal ak président de la République du Sénégal ak sunu bàjjan Marème Faye Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sës, yii xew ci réew mi ci ji te di jàmm nañ ko préserver. Bu ñu ci rax kaani, bu ñu ci raxi musiba, ndax tëggum sabar mënta ànd ak wokkutu, mënuñoo ànd. Léeg-léeg lii xew ci réew mi, dégg nga, ba tëjante di ci am, Tëjante ay rajo, tëjante ay télévision, def yu doy waar yooyu dañ cee war a waxtaan. Maanaam ñii ñëw di informer président naan ko waa ji dalaa bañ ak waa ji nii lay doxee, waa ji nee lay defee. Déedéet, nañu waxtaan, nañu wootee toog waxtaanaat. Waxtaan nag du gaaw a jeex. Xam nga léeg-léeg état toog ay gaay mars fi def gerew bu mag a mag a mag a mag, mujj gi dañ naan état moo mujj def lañ waxan. Léegi nag bala ngaa yegg ci yooyu, teel koo régler avant loolu. Téere la lijjanti problème bi, ngeen waxtaan, nga woo waa ji mu ñu toog, nga ni ko ah organiser nangam, loolu kenn bañu ko di nangam ak nangam, na nga ko organiser. Te fekk na nag yow itam état nga organiser, yow itam ba ngay bañu la dénk. Waaw, nañu ko organiser. Bu kenn denc doomi kenn di duma doomi kenn, am réew loolu moo koy taal. Ndax nit ki boo ko nee nangam doo ko fi defee, mu xool ca yow wa mu la dénk nga xam ne ñëpp ko bokk, nga def ca lu raw la moom la mu def, bu boobaa jubboo du yomb. Nit dafay, waaye nu ma koy làkkee ci tubaab, nit dafay juste. Waaw, léegi contraire bi lan la? Injuste. Injuste baaxul. Maanaam def ko buñ la dénkee ni la lii yéen a ko moom, nga def ko ku sa xajub bay jur kuti bu la neex ngay tànn. Léegi kee moom seen xajub bay jur nga ni ko doo ko fi tànne, loolu musiba lay indi cim réew de, musiba lay indi cim réew. Nañ ko waxtaane toog, parce que fitna yii nu génn muy noo ngi ni barki démboo njaay réew mépp kontaanate, Yàlla di nu defal ndam yooyu ba noppi nu na fi di xeex ak xuloo, jàpp benn waay daal di tëj ay yamu doon jariñoo, nga defee ni waaja nga tëj, fekk na ña peuple lëm nga tëj, parce que ña daan déglu yàqal nga leen, ña fa daan dund di fa am seen alal yàqal nga leen, ña fa daan def nangam. Gars yi xoola si ñi ci des nag dañ koy jàppe affaire adversaire, duñ ca sax wax, duñ ca àddu, daan ni très bien, dañ doon réew làmmi rek, tëj nañu leen. Du noonu. Am réew dañu koy suukar. Yàlla dimbali nañu ba année bii xaw ma siècle bi, xaw ma année bii moom année jàmm la ci Sénégal. Ku ci defut jàmm ci réew mi di nga ko gisal sa bopp. Ma ngi noonu. Beneen bi ci des mooy waxkatu lu ëpp yi. Waxkatu lu ëpp yi, Yacine Demba, ma ngi bëgg a garaaw ci réew mi. Xam nga nag am na ci ñoo xam ni dugg ni rubba leen dal. Ma doon tëgal doomi buur ba mu tàbbi ca teen ba. Rubba da doon tëgal doomi buur ba mu far tàbbi ca teen ba. Moo tax ko ñu waxal ni la dugg nga ni rubba. Moo tax gis nga waxkat, bala ngaa wax na nga cegg li ngay wax, na nga ko càmbar. Bëgg peuple ak bëgg ñu la déglu ak bëgg noo ko amee ba juutal say wax boo mayul. Te sëñ Blaat nee na boo nee dama ni ñëpp ni tekk di la déglu, raw nga sab goj ba teg. Da ngay wax ba yeew nit ñi mbaa nga wax ba yeew sa bopp. Waaju nitoo dikku ga foofu laa koy tëje. Dafa mag ja daa am doom, waa kër waa dëkk ba di ca dem, mooy taawu kër gi, waaye daa nitoo dikku. Waa dëkk bi war ko fee bàyyi. Mu ñëw ni leen waaye yéen li ngeen nar a def nii lu mu doon? Ñu ne ko dañuy def sa doom, sa mag ja am doom, ñu war a dem ci ngénte la. Muy leen waa mais li ngeen def nii wóorul, maanaam ab dof ngeen bàyyi ko ci kër gi nga xam ne am ñax rek la ak seen alal yi fi nekk, ngeen bàyyi ma fi, daa wóor? Ñu ne ko ah waaw, lu tax wóorul? Mu ne bu ma taalee kër gi seen ginnaaw nag. Ñu ni pourtant wax na dëgg de. Léegi moom loolu dina nu jaaxal de. Mu ni ah, ñu ni kon de dañ koy yóbbaale rek, takk teg ko ci saret bi, yeew ko, bu ñu demee solal ko yére, toog ak moom. Mu ni loolu nag moo gën a wóore di, ndax su ngeen demee bu ngeen defee loolu ma tuuñam loog yéen ba ngeen nekk ci digg xew maag tëgg maag yooyu, ma jaar ca ginnaaw rey liir ba man na waaw, ndax ngu man wéru ma. Ñu ni hee, boobu de garaaw na moom. Waaw, kon léegi nu ni def? Mu ne ah, xamu leen ko. Ñu ne amuñu, da ngeen ma fi yeew ba ñëw rek, yeew ma ci taatu garab gi, yeew ba mu dëgër rek, bu ngeen ñëwee fekkaat ma fi. Gaa yi ni loolu pexe la, daal di ko ni pàkk yeew, dem ca ngénte la. Benn për romb ko ci ngoon gi, sàmmi ba wàcc ne ah waaw Aline, waaw looy def fi? Mu ne ko xanaa wax lu ëpp, wax lu ëpp loo nga tax daal ñu yeew ma nii. Moo tax wax lu ëpp baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma ngi noonu, tabaarakallaahu mbokk yi, damay daal di dem nag ci animé ziyaara ñëpp nag, sama yaay waa kër ni ma ko waxee woon léegi ba Cheikh bu Baye bu Mouhamed Kounta, waa Ndànk, waa Ndiassane, waa Guy Yet, waa Ndeer Naar, ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Sama yaay doom yaa mun na ji, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Madame Diop, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Anday Ami Ndiaye di ko ziyaar, di ziyaar Adja Sufi ak yaa Mari, ñoom ñëpp maa ngi leen ziyaar. Alaaji Maas Mbay du ma la fàtte, soxna Xadi Ndiaye. Gaa ñi nag mën nañoo dugg ci 88 628 14 14, 88 628 14 15. Boo duggee danañ àndandoog yow ci loolu. Manaar, maa ngi lay ziar, di ziar sama baay, baay Ahmadou Ba, baay Serigne Ahmadou Ba mu Cheikh Abdoulaye Mbacké. Manaar nee na ma noo ngi nii jëm Touba di ziar ji Serigne Sidi Abdoul Ahad. Ah, war na de, Kooko de seen baay, loolu war na. Maa ngi ciy ziyaara bu baax a baax maître Lika Ba. Noo ngi koy ziyaar maître Lika, di ziyaara Lalla ak Manaar Ibrahima, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaar bu baax. Soxna Khady Ndiaye ngi noonu, mu Mor Fall Ndiaye, mu Amadou Diom Ndiaye ca Ngaye Mékhé, rakki soxna Fama Ndiaye ja. Maa ngi lay ziyaar ak Allah ak Papa Ndiaye Amadou Diop. Ndeysaan, sëñ Modou Bara Ndiaye, sama waa kër Ndiaye yooyu maa ngi leen ciy ziyaar. Ñii ak Sala Biige ñoo bokk baay ak Ndey Fatou Ndiaye.
Cheikh Ibra Fall, Amadou Fall Seer Ndiaye, borom njëriñ nga ceg ngaay maa ne Sëriñ Modou Fallou Fall.
Maa ngi ci ziar waa Ngaye Mékhé yëpp, góor a jiite Ngaye Mékhé, duñ la fàtte, ak waa kaddu Kayoor yëpp. 88 628 14 14, am na ku ñëw. Asalaamaaleykum. Ah, tabarkallaahu, tey sax bii damaa war a waaj rek bañ a jëli téléphone, ndax bu àjjuma ji ñëwee ma bañ ay loolu. Modou Gueye Kër Massar, maa ngi lay ziar, maa ngi ziare itam Asfal Colobane, maa ngi ziar waa génération yëpp. Maa ngi ciy ziar bu baax a baax itam, ni ma ko waxee, njabootu Yaamun Kunta, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Ndeysaan.
وحينما خرج المختار واجههم بخبة من تراب والخدار. خرج وحينما خرج المختار واجههم بخبة من تراب.
Ñoo ngi ciy ziar Maas Mbay, maa ngi lay ziar, di ziar Mbaalo bu baax a baax. Xam nga mënuma liir fi ne. Ñoo ngi lay ziar tey ñaan Yàlla dolli la ndam. 88 628 14 14, mbokk moom, asalaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waaw, kooku xam naa dina ñëw. Lamine Gueye Makka Bira Gueye, ñoo ngi lay siyaar tey ñaan Yàlla dolli la ndam. Ana waa Makka Bira Gueye? Maa ngi ciy ziar mboolem ñoo xam ne soppe yonent bi lañu ak fu ñu mën a ne. Waaye maa ngi ciy dem nag di ziyaara sama xarit ba Alaaji Mara Dieng, du ma la fàtte, di ziyaar madame Dieng bu baax a baax ak a baax. Mu ngi koy ziyaar soxna xaar ak mboolem njaboot ba. Lay jàlla ala, ndeysaan, ndeysaan. Alaaji Lamine Thiam Dogo, sama xarit bi, duma la fàtte. Ana Alaaji Ngagne Diagne, sama waajooju, ndeysaan. Mais dama ko gëj a dégg mu ne ma defal nii, defal nii, ndeysaan. Alaaji Lamine, réew mi noonu la demee de. Réew mi nañu waxante jàmm tey defante jàmm, te gaa yi nga xam ne dañoo nekk ci wetu kilifa yi di dogal dëgg-dëgg, ñu di ko def, wax ni ko bu nangam amee ñu ñëw ni ko président bul def noonu, lii loolu boo ko defee lii lay indi. Ndax yooyu itam du am njëriñ. Xam nga lu am njëriña mooy woote waxtaan rek ba jubboo, bañ a xañ kenn, ndax ku Yàlla jox lépp, dégg nga, da ngaa war a xam na nga koy doxale. Te ñoom itam, dégg nga, ñi nekk ci suuf itam, ñun ñëpp nu maase yaru, ndax kilifa dañ koy wekk. La Sëñ Tuubaa wax ca xasida ga rek: wa jaal saqirana yuwaqirul kabir, wa jaal kabirana yu'inu lil saxiir. Na gone yi wekk mag ñi, mag ñi dimbali gone yi, da cee am solo lool. 88 628 14 14. Alaaji Asan, anamu sax? Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Xanaa téléphone bi moom day waaj koor gi. Asalaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ndiaga Seck.
Waaw, ku baax ki.
Ragal koor, na nga def, yaa ngi jàmm?
Ah, moo loolu de du xas ci man.
Kii de sab sang la bu ne fii Kell Gueye, Daaru Salaam Kell.
Ndeysaan, noonu la ma Yàlla binde, noonu la ma Yàlla binde.
Baye Ndiaga, yaa ñàkk jom dëgg dëgg, taga baal ma ci wax ji yow, barke Rasul Laay. Dama lay déglu tous les jours, tey nag dama am chance rek dugg, barke Rasul Laay.
Ana waa Kell Gueye?
Ku la nag ku la sopp a ngi nii, sa mbokkum taalibe mu la sopp.
A ndeysaan, a ndeysaan.
Ñu di ko wax Cendou Gueye, taalibe sëñ Moustapha Massamba.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dëkk Daaru Salaam Kell.
Ah.
Ndiaga, sopp naa la lool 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 lool, barke Xaadimal Mustafa.
Wallaay Gueye, ñoo la gën a sopp.
Sa waxtaan neex na ma torop torop torop. Yàlla def nag tey ma dugg. C'est la première fois nag moo woote ci rajo bi.
Tabaarakallah, macha Allah.
Waaw, yéen ñaar daal ku ma sopp, sopp naa leen lool, yaag waa ji seen directeur bi.
Alaaji Assane Gueye.
Kii Gueye.
Alaaji.
Assane Gueye.
Waaw.
Vraiment neex ngeen ma ba fa kanamu Yàlla. Barke sëñ Moustapha Massamba.
Est-ce que tabaarakallah.
Neex ngeen ma torop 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 torop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barke Xaadimal Mustafa mi nu bokk.
Jërëjëf.
Ndiaga, bëgg naa la trop de, ca dëgg-dëgg.
Bilaay Gueye, maa la raw, bilaay Gueye.
Bu ma sañoon nag am sa numéro.
Incha Allah, boo wootee ci 33.
Waaw.
849.
33.
849.
149.
849, 800.
Waaw, 149.
849, 800.
Waaw.
Sa rajo boobu nag moo xumb moom. Coupeel, coupeel ma jox la ko. Waaw, coupeel ma jox la ko. Waaw kay, tabaarkallaahu, waa Kell Gueye yëpp ñoo ngi leen di siyaar te di leen ñaanal Yàlla. Alaaji Asan moom nga wax moom dafa baax rek, sama jarbaat boobu nga xam ni maa ngi Ndey Sekk bokk lépp, ndeysaan, yaay wéy juróom wu tedd wu baax woowu. Yàlla na Yàlla dolli ndam ci moom, Adja Ndey Sekk. Tabaarkallaahu, 88 628 14 14. Waaw, mën nga woote ci 33 849 16 40, 33 849 16 40, di nga mën a jot numéro Ndiaga Seck. Salaamaaleykum. Waaw, sang bi.
Allo, Oustaz Ndiaga Seck.
Waa, ku baax ki.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi koy jéem de.
Macha Allah, waaye yàlla na yàgg rek. Moussa de Richard Toll.
Waaw, ana waa Richard Toll, Moussa?
Waaw, ñu ngi sant di leen bëggee rek.
Yàlla na Yàlla bekk.
Kon nag ñu ngi teeru suñu weer bu màgg bi rek, yàlla na Yàlla fekk ci jàmm rek.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñun ñoo ñu fekkee, kenn bañ ko wuute.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Te Yàlla yombalal ñu liñ koy woore ak liñ koy doge yëpp.
Waaw, dana ci am solo te gaa yi yokk ndimbalante yi nag.
Waaw, ndimbalante bi nit ñi kay, surtout loolu tamit. Loolu gaa yi jàppalante daal, nañ jàppalante.
Waaw, réew mi Réew mi fi ne naqari na lool ci ñenn ñi.
Wallaahi, wallaahi, Yàlla xam na, Yàlla moo tax nga wax ko, Yàlla naqari na lool, waaye bu ñu jàppante rek lépp lépp
day jag. Waaw, ndeysaan.
Kon nag yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Jazakallahu xayran.
Waa Richard Toll yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee.
Noo ngi leen di béggee yéen itam bu baax.
Assane Gueye bu baax a baax ak Serigne Mbacke Ndiaye.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf. Waa kay, tabarkàlla, 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Yacine Demba, dégg nga ko, gars yi de ngi may yónnee message naa ma waaw foofu de baax na, waaye nag xam nga di conseiller te kii woowuñu ma, joxuñu ma salaire. Am na ku ma ci woowoon naa ma waa léegi baax na, waa léegi baax na rek lu mu doon. Xanaa sama bàjjan de moom toj na nitu diine yi. Bàjjan Marème Faye Sall ca Maram Mbeng, yal na Yàlla dolli ko ndam. Mame Mbaye Thiaw Laay, yaa moom loolu. Mame Mbaye Thiaw Laay, sama transitaire bu baax boobu nga xam ne mbokkum Seydina Limaamul Mahdi yo la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Ndiaga.
Waa, ku baax ki.
Abdoulaye Ndiaye yëmbal la.
Waa Ablaye, noo ngi lay siyaar waay.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di la ndokkeel ci koor gi ni waaj a dugg.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, li may wax nag, koor moom baax na lool, neex na waaye metti na quoi.
Moom
Koor neex na moom, kenn mënu kaa dégg.
Yow de Sama groupe nga bëgg a bokk.
baax na nag. Voilà, loolu la quoi. Waaw, baax na lool. Waaw.
Ah waaye de Ah ndeysaan, ndeysaan, waaw, sant Yàlla nag.
nag neex na moom, mënuma kaa dégg quoi. Li nga wax nag lu am solo la, c'est-à-dire kilifa dafa war a moytu ku koy utal ay noonu.
Waaw, baaxul, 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 musiba la.
Parce que lii waa CNRA def nii, coupé signalu benn télé ak nangam. Teguñu ko fenn.
Maanaam waxtaan la waroon a doon.
Waaw, waxtaan. Mais
Am na fuñ ko teg sax, am na fuñ ko teg sax nag.
Mais fi nga ko teg.
Baal ma, baal ma sëriñ, baal ma sëriñ, baal ma, damay bañ nu doon saafara ba far yokkaat leen.
Mais fi nga koy teg mooy bëgg lu neex kilifa rek.
Déedéet, xam nga ñoom ay loi la ñuy doxal, yor nañ seeni loi. Li ma bëggoon mooy ñu sotti ci ndox mu sedd mi.
Waaw, mais dama ne Ndiaga, nit ki doo ne xal diw, loolu kenn du ko wax. Waxtaan la.
Waaw, waxtaan laa bëgg.
Waxtaan la.
Waaw, nañu waxtaan rek, parce que réew mi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, te ñoom ñoo ko yilif.
Waxtaan la.
Rek.
Loolu baaxul. Jaay doole la. Waaw. Te tax sax ma jóg, mais li ma bëggoon wax rek mooy, xam nga temps yi ñu ngi génne communiqué di wax ne pour ñiy def théâtre nangam ak nangam, c'est que yéen ustaas yi yéen a war a def Occuper les médias pendant le Ramadan.
Dëgg la de.
Ba ñooñu di théâtre duñ am duñ jot si temps bi, temps d'antenne bi. Donc foofu la affaire bi nekk.
Waaw, Yàlla baax na, loolu dinañ ci bàyyi xel, incha Allah.
Waaye da ngeen a war a occuper, occuper, occuper.
Waaw, noo ngi ci nag.
Télévision yi ak rajo yi.
Noo ngi ci nag.
Mais occupation yi nag waroo, da ngeen a war occuper lépp, bañ a xajal ñi.
Waaw kay, xam naa ne allo.
Alhamdulillah, mina yetta joomam, da jaara bay laay ɓurnaaɗo winndere.
88 628 14 14, njabootu Seydina Limaamul Mahdi yooyu, maa ngi leen di siyaar bu baax. Waa du dugg foofu rek ci ziyaarante gi, ñaanalante gi Yàlla jàmm, loolu rek la. Ma ngi noonu, Mame Mbaye Laay, soxna Ayta Laay, soxna Caba, duma leen fàtte. Nu mu tuddati sax, Apulaay ca Fitir, ca TFM, yaa moom loolu, maa ngi lay ziyaar bu baax. Njabootu Seydina Mandione yëpp duma leen fàtte, waaye njabootu Baye Ibou Séni duma leen fàtte, Ibou Séni mu mag ma ak Ibou Séni mii fi ne mu Sëriñ Ablaye Thiaw, duma ko fàtte. Soxna maam ay seen, yaa moom loolu, Omar Laay ak Thierno. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Kenn ngi noonu, ñu jël ko. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waa kay, tabaarkàlla. Waa, xam nga jàmm rek a neex. Man ci jàmm ji rek laa bëgg ñu wax ci luy indi jàmm daal moo gën. Waaye léeg-léeg nga woote jàmm, nit jóge fa léegi potu essence am naa la am ndox la rek, garaawul, baal ma sotti ko ci. Loolu moom du ma ko nangu. Waaw, léeg-léeg dara di tàkk, ah Yacine Demba, dara di tàkk nga ni way ndox, way ndox, benn waay jóge fa léegi potu essence am naa la ndox la, dama ko ci sotti. Xam nga tam nag léeg-léeg mu ngi noonu daal. 88 628 14 14, sama baay Aline Badara Bey, bàyyi tonton mag ak a baax, maa ngi lay ziar. Sunu xarit bële di Ibrahima Mbodj, borom taxawaay bu réy bi nga xam ne ba mu ko tàmbalee ba léegi da koy gën a def, yal na Yàlla dolli la ndam. Gis nañu suukaru koor yi yegg si na. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar baax, Alaaji Njaga.
Alaaji Baabu Sekk, na nga def?
Ah Njaga, yow Assane Gueye de am lu mu la wax de. Ah Njaga, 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 loolu nga xamee woo ko nag, da ngaa ragal koor nag de, xam naa la baax de.
Dama ko doon de.
Njaga, da ngaa ragal koor de, bàyyi ni jàmm baax.
Waaw, noo ngi sant Yàlla, tabaarkalla, tabaarkalla.
Alaaji Assane Gueye am lu mu la wax de.
Ah moom kay koor gi nag a ngi noonu rek, xam naa ni moom daal.
De am lu mu la wax de, ba am nga jàmm baax a baax.
Waaw, noo ngi sant, noo ngi sant. Na ngeen def ak
Waaw, fi nga dugg am na solo trop. Réew mi jàmm rek lañ fi soxla.
Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Ñu bare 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 dañoo leen war a fay nu noppi.
Waaw.
Bare ñoo xam ne itam dañ leen war a fay itam nuy wax.
Ndeysaan.
Yow nag say kàddu rafet na.
Macha Allah.
Bu nekkat na ne itam dama lay woo suuf ni la li ngay wax du noonu.
Ndeysaan.
Ñoo ngi lay siyaar baax a baax, di la gërëm ci sa taxawaay ci askan wi. Noonu waa ji génn léegi di la ñaanal nag, ñuy noonu la ko gën a ñaanal, ndax it sunu mbokk nga, sunu frère nga, sunu lépp nga, tey li war ci ñun lépp yaa ngi koy def. Di te lu askan wi fuñ ci duggee rek, yaa ci man ñu bari. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, loolu dama koy dugg di la ko seereel.
Jërëjëf Seck.
Kon baax na, ñoom Assane Gueye daal xam naa ne dina la summi de.
Ah Alaaji moom fatu ji na moom heure bi day la waa dem na fatu ji, yàgg na di waajal yëf yi.
Waaye yow yaa ci topp de, ndax xam naa ni ragal koor ma waroo taxaw ci télé bi naa damaa ragal koor.
Waaye Mënu ma ko wax dara nag, ndax Ndey Seck way juróom woowu noo bokk lépp, ndeysaan. Waa koy Seck, jërëjëf. Yacine Demba, kooku du génn léegi, maa topp ci moom, moo nàmp jox ma ma nàmp. Noonu la demee. Ibrahima Seck la tudd, nu ngi koy ziar te di ko ñaanal Yàlla. Cheikh Bou Diop, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa honorable.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Sëñ Mor Ñaa bu Mbàkke Bari, maa ngi lay nuyu, Alaaj Njaga.
Waa, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala baax nag.
Yàlla nanu ko Yàlla dimbalee.
Amiin, amiin. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di leen ndokkeel ci li ñu bëgg a dëgmal nii.
Muy weer wi.
ñaan Yàlla ñu Ci shahru Ramadan al mubarak lañ ci teg.
Ndeysaan.
Kon al mubarak jooju moo tax Sénégal yëpp war ko fonk, Njaga.
Macha Allah.
Amul ragal xiif, amul dara. Xam nga ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci tool yi, daan yendu ci ba ngoon jot.
Allahu akbar.
Nga door a dem naan ndoxum déeg, Njaga, door a dox pour ñibbi. Njaga, coono yàgg na fi de. Xoolal loolu rek ak gone yi léegi, si ku ci xiif rek di jooy. Moo tax formation dafa am solo. Moo tax bu ma dégg ñaan xale bi ñu leen liggéeyloo liggéey bu métti, ma ne dañoo juum de.
Nee nañ
bu ñu leen liggéeyloo, bu ñu leen liggéeyloo rek sàcc loo leen. Sax gis nga yow da nga daan yendu ci tool yi ba ngoon jot nga ndogu ci tool yi, te ndoxum déeg nga daan ndogu.
Dëgg la de.
Man mi waxee yow ndoxum déeg laa doon ndogo, ndox moo xam ne ci asamaan si la wàcce. Taa benn place ma ñëw di, bu ma demee ba ngoon ma ñëw naan ci.
Allo.
Kon mais alhamdulilah rabbil alamin. Kon weer la woo xam ne shahru ramadan bokk na ci weer yi gën a tedd, Njaga. Weer yëpp a tedd, mais bii Yàlla def ne maa koy jëlal boppam la wax.
Ndeysaan.
Donc kon képp koo xam ne nii tane nga sa morom nga mën ko ci jàpp.
Dimbali rek, dimbali rek.
Dimbale rek.
Ndeysaan.
Te it innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum.
Ndeysaan.
Fii ak yéenante wuñ jàmm di dimbalante, Njaga.
Waaw.
Sénégal du jëm si kanam.
Waaw, dara du sotti.
Tubaab yi, wax naa ko foofu démb, nee naa ne tubaab yi bu ñu la saraxee rek, mën ngaa bàyyi yelwaan. Parce que seen générosité moo leen moo egg foofu.
Buñ la mayee, buñ la mayee.
Buñ la mayee, waaw. Buñ la mayee, fekk la ci aada bi nga tax wala ñu may la. Mën ngaa jóge foofu du too tàllal ci loxo.
Tabarkalla.
Ñun nag dañuy jël ak ganaar wëndeel ko ba mu mokk. Wëndeel ko ba nga xam ne bu ñu ko tegee rek mu dee. Ñu door la ko jox.
Ñun maye, ñun saraxewuñu, dañuy sacrifice.
Waaw, mais loolu ñu doon def noonu à l'époque, di ko jàngale, di ko wane ne lii mooy génne nit ki situation, or que déedéet.
Doy na waar.
Xam nga ne wëndeelu ganaar mos ba mu miir nga door ko sànni, nga xam ne boo koy teg muy dee.
Vraiment.
Kooku bu la waxee day régler sa situation, da lay nax.
Doy na waar.
Voilà, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm rek te ñu woor ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Amiin, sëñ Mor, jërëjëf. Waa kay.
Allo.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla rek.
Alhamdulilah, man de silmaxa laa.
Waaw.
Waaw, dama doon sàkku ndimbal ci koor gi rek, ci ma wooree ak sama soxna si ci te Yàlla tax. Waaw, képp ku may dégg rek, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci saako ceeb ak juróomi diwlin bu ma woor rek maa sama soxna, te Yàlla rek tax.
Waaw, waa léegi da ngay woote ci 33 849 16 40, bu ko ku la fi woo rek, 33 849 16 40 ci ngay woote. Ku la fi woo nga joxe fa sa numéro. Waaw, loolu la daal. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Kookan la Cheikh Bou.
Am na benn waay, xoolal bu ma romb naan ma tu es dangereux. Cheikh bu doy na ma.
Waaw waaw. Defe naa ni Yacine Demba lii baax na ci waajtaay wi.
Ñoom ca seen waxin loolu ko di wax.
Ndeysaan.
Moo di yem nga ma Cheikh bu doy na ma.
Maa ngi ciy ziyaara bu baax soxna Ami Ndaw, yaayi soxna Jaara. Soxna Ami Ndaw, yaayi soxna Jaara.
Laaj ko Abdou Diouf mbaa Youssou Ndour mbaa docteur Youma Fall, Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasool. Dem naa ba France, ca biir francophonie, tubaab yaa nga naan Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasool, Cheikh bu doy yaa Cheikhana yaa.
Cheikh Bou Diop a ngi noog, xam naa ni ma ngay waaj festival Salam ba. Xam nga gëj naa am ndax Covid bi daa tëj lu bari. Léegi rek laa koy laaj kilifa gi, envoyé ko message ne ko waaw, festival Salam, mu ne ma le 15 la ñuy tàmbali. Waaw waaw, Alaaji Mara Dieng, jërëjëf. Jërëjëf ci réponse bi, ndax xam nga gëj na fi ne yi tëjoon yëpp nag, Covid moom danoo téye woon ba yu bari tëj. Waaye Mara nee na ma le 15 te ren dañ koo yaatal lool. Defe naa ni daanu dem ba Ndar, daanu dem ba Ziguinchor, daanu dem ba Tambacounda, daanu dem ba Kaolack. Ci régions yi la ñuy dem incha Allah. Festival Salam le 15 lay doon. Mara, jërëjëf Dieng, ndax yenn saa yi information doo ko bëgg a joxe te xamagoo nu mu demee woon. Waaye ba ma bindee rek la ma ne le 15 bii la ñuy tàmbali incha Allah. Daa am solo lool.
Nga lebal ko ker bay ga lay lala amuloo morom.
Waaw, naataa ngi noonu mu naat mi, gis naa la rek sama xol sedd na ndax soxna naata mu mag ma. Sa yaay ja, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Barki yonent bi, soxna naata.
Cheikh bu jàlle ma sama turandoo, fu ma teew mu teew fa, lu ma wax mu jël ko.
Ndeysaan.
Def ca xol ya teew, Cheikh bu doy na ma.
Waa sanc bu na duma leen fàtte, waaye maa ngi ciy ziyaar waa kër saa xayta ak waa Ndiireen, waa Ciinu Mbari, kër Bare gise googe ak waa xayga xayga jotaayub Cheikh Sidi Maxtaar Kunti.
Cheikh bu doy na ma. Am na benn waay bu ma romb naan ma tu es dangereux, Cheikh bu doy na ma.
Cheikh bu doy na ma. Ma dem nag ba Nimzaat, ñoom itam xam nga koor la ñu daan waajal. Koor gi la ñu daan waajal dem Nimzaat, fa la ñuy jullee. Dégg njabootu Seex na Seex Saad bu njabootu Seex Ahmad Fadal. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lamine Gueye Màkk Ibrahima, xaritu Njaga Seck.
Waaw, Mouhamadou Lamine, waa nu ngeen waaje? Ana waa dëkk bi?
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la namm rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la ñaanal, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax.
Bég nañu lool, tabarkàllaa.
Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci koor gi ñuy dëgmal nii.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla dugg ci ak bisimilah.
Allo, oh Lamine dog na waay. 88 628 14 14 moom itam incha Allah.
أننا غيب في غيب وفي خطر ولا يرانا إلا خالق البشر. واو خالق البشر ولا يرانا إلا خالق البشر.
Ndeysaan, Cheikh Sidaati Gueye ngi noonu. Ndeysaan Gueye, li ngay way neex na, tabarkalla, njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ku baax.
Waaw, maa ngi lay ziara.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu may kàttan rek ak tal bañ yegg, bañ dugg ci weeru koor gi ci jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, man dama yoroon question boo xam ne dama ko bëgg laaj ci weeru koor yi daf ma.
Waaw, léegi léegi Oustaz Mor Thiam.
Waaw.
Ma ngi ñëw ci njàngalem diine.
Waaw.
Bii moom xam nga animation bi rek a tax.
Waaw.
Waa kay, am na keneen ku taxaw. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla bu wér.
Maa duggan léegi bëgg a jox sama numéro.
Waa dama ni déedéet, taxawal ma wax la. Man maa lay jox benn numéro boo xam ne nga woote ca. Nga ba fa sa numéro, waaye kenn du ko def directement nii itam, loolu baaxul.
Waaw.
Jëlal 33.
33.
849.
849.
16 40.
Waaw, moom laa wootee nii.
Waa léegi joxe fa sa numéro, waaye doo ko joxe ci rajo bi nii, dégg nga? Bu silmaxa yëpp jógee, ku ne joxe sa numéro fii itam, mbir mi day rajaxo.
Waaw, kan laa koy jox kon?
Jox ko kooku rek, ku woote te man laa dimbali laa wax.
Waaw.
Moom dina la woo.
Waaw, 60 60 78.
Xam naa xëy na ma ngi noonu daal, xam naa daal, xam nga lii nag moom Sénégal a ngi noonu rek, tabaarakallaa. Am na ay handicapé yoo xam ne fi mu ne nii rus nañu sax wax nit ñi ko jox ma. Ñoo ngay liggéey, di góorgóorlu, di def seen yëf, di dem seen yëf, di def seen yëf. Wax teewul nag kenn ku ne war ngaa dem kile, waaye nag yenn yi moom xam nga du jaadu nag. Soo ko defee na woote foofa rek ci 33 849 16 40 boobu ma la jox, bàyyi fa sa numéro rek, ku la mën a dimbali dana fa woote.
Yàlla rek moo ma xam ndeysaan. Waaw.
Ndeysaan, ñi war a dem Nimzaat te nar a waaj, Faatumata Bintu Sarr mu Seex Adrame Barale Ma ngay waaj, ndax ñoom bu koor gi commencé rek, Umu Jóob, Umu Xayri Jóob jaabalaas nee na ma ngay waaj.
Weesu na. Defar na xew.
Mook Ayda Jóob.
Defar wa.
Njabootu Masoogi Jóob gépp ñoo ngay waaj ak caat.
Te yaa ko def ci gaañ.
88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo, allo. Waaw kay, Amina Diaw duma la fàtte ak Mbore Sarr ak Ami Sall. Amina Diaw, defe naa yow moom da ngaa far jël congé sax. Xanaa xam ne ñi ragal koor ñëpp congé la ñuy jéem a jël. Xam ngay maaman gaa yi de, gis nga nag sama coow lii yee Damay fexe ba mu neex nii rek, waaye may jàmbaar.
Weesu na xel. Defar.
Koorantu kay nag laa du laa mënagul nag, waaye koor gu mag gi moom dinaa ko jéem nag. Mu ngi noonu.
Def ci gaañi kon yow loo doon.
Xaadim Seen, duma la fàtte yàgg waa Jean de La Fontaine gi nga jàkkaarlool yëpp. Ca rue 37.
Waaw waaw.
Xaadim Seen, ziar naa la ak cordonnier yëpp.
Waaw waaw. Waaw waaw. Buñ la xamoon, ay buñ la xamoon, buñ la xamoon yow nga jëriñoo. Waaw waaw. Buñ la xamoon, ay buñ la xamoon, buñ la nga jëriñoo.
Ma ngi noonu tey, noonu lañu ko defee. Modou Mbuuba ngi noonu moom tam, nu dem ba Nguraan. Tey moom damaa laal sama bokki xaadir yi rek. Waaw waaw. Modou Mbuub bu Alaaji Seex Mbuuba ngi noonu moom itam, moom lay tëje. Am na kuy yëngu de, waaye waxtu wa de moo mat. Tabaarakallah, maa ngi ciy ziyaar bu baax a baax nag sunu xale yi nekkoon fii te génn àddina. Ndeysaan Jaase, ndeysaan Jaase, sunu xarit ba, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ca fa mu tëdd ca suufas Yoof. Ku baax la, Vincent Diop, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Waaye nag Oustaz Mouhamadul Amin Donde ak soxna Eva Mbaye, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ndam. Ba ci nag sunu xarit bi mujj a dem, muy Alaaji Ndate Diop. Ndeysaan, dem du ñàkk, waaye sant Yàlla nag. Xam nga léeg-léeg Yaasin, nit moo dul xalaat li ko fi Yàlla bàyyi. Léeg-léeg da nga naan man yàqu naa, may fu ma jëm, te fekk na nit ñi ñoo xalaatul li Yàlla def. Junniy nit nga jël ci kenn. Ba pare nag boo demee ci maternité yi fi ne nii, li faatu tey ci bëccëg bi, nit ñi buñ doon calculer li juddu tey, dañ koy sant Yàlla. Xoolal li juddu, demal ci maternité yi. Kon sant Yàlla war na jàmm. Xëy na dee neexul. Daouda Diouf, groupe Futurs Médias, Daouda directeur social, maa ngi lay ziar. Di ziyaare mboolem ku nekkoon fii rek te ne ci biir suuf, yal na Yàlla yeesal sa yërmande. Weeru koor wi ñuy door, yal na Yàlla defal nu ci jàmm, yal na nu ci Yàlla defal sutura. Adja Khady Ndiaye, duma la fàtte, nuyul ma sama yaay Adja Kuro Jonn ak njaboot ga, maam say duma ko fàtte, ak Lamine Gaye. Kon nag bokk yi, ma ngi noonu. Xam naa ni benn seconde ma dese, xëy na 30, 20 secondes ma tëj ci. Yacine, di la tàggu rek. Xam naa ni comme koor gaa ngi ñëw, yow mosoo fee fekke sama koor. Waaw, luñ la ci wax nag am na lu des. Sama ni may woore, gis nga lii may yëngal nii nga xay, dégg nga, ku dugg ma mu yëngu du fi am de. Ku dugg salaamaaleykum, maaleykum salaam, Njaga, ziar nañ la, ñaanal nañ la Yàlla de coupé. Sinon boo deful noonu may coupé. Koor moom ma ngi.